Sëy boobu dafa am solo ci fajar, moom laa lay diggal jooma. Te gis nga jooma fer amaat naa yu bari yuñ ma ci laaj.
Fer.
Di ma ko laajaat. Ñu ngi ci waxtaan, mais gis nga fer suñ ci doon débat fii ba déwén.
Du jeex.
Du jeex.
Loolu am na.
Te xam nga li problème bi mooy tey jii yow boo nekkee góor di sëy ak moom, même bu jugoon sax di yoot nii, di nga gis fer bi day def bruit. Ñu bari nag loolu tax ñu koy bañ, naan fer moom man bruit bee tax neexuma. Tubaab bi góor yi tubaab bi góor yi, tubaab bi góor yi doo koy Eh, sénégalais pire.
Complexe, est-ce que loolu complexe góor?
Góor gentleman day bëgg fer.
Waaw, loolu laa ma ne, est-ce que du complexe yéen?
Waaw, parce que boo gis tubaab bi góor yi doo koy bañ nag.
Ñoo koy bañ.
Tubaab bi góor yi jàng dem Europe ba naa xamatuñ lu xew.
Bëgguñu
ñoo ngi koy takk nga xam bëgguñu ay bruit. Ñooñu lay déranger, mais gentleman pire.
Waaw, la ko wax.
Ñoo yëgg ci kaw ñuy bokk dara say jeej lu ñu yëngal nga day doo bañ.
Doo bañ.
Da ngay bëgg.
Lu leer.
Yàlla boo mel ne ka ci roq ba ka ci rési ba toog noonu.
Maadu.
Borom janj sa góor.
Borom janj wax nga dëgg de. Moom de daw Delloowul avance.
Kooku kooku dawul fer.
Lu yëngu moom.
Jooma dafa am loo xamante ni moom la ñu mën a am pour téye góor ñi. Mais il faut mu ànd ak set.
Très important.
Place fer na set, ndax jigéen ju góor gu jabaram tëdd. Imagine joo li tax nga yor say parfum yoo xamante ni pour sa partie intime yi lay doon. Des fois da ngay summeeku tëdd, góor jël boppam ak bakkanam teg ko sa kaw naq.
Moo tax jigéen daa war di set tout le temps.
Des fois voilà, dafa am góor ñoo xam ni ñoom ci seen côté jabar amuñu fu ñuy am sens interdit.
Amuñu limite, Amuñu sens.
Dañ fay dund normal, dañ fay firi normal, mu jëm sa suufi ween, mu jëm ci sa naq, palaasu fer yi muy tëdd. Des fois góor bu yëkkatee boppam teg ko sa kaw naq, war naa sentir Chaleur bu neex.
am complexe.
Moo tax parfum yu ndaw yii nga xamante ni man foo fekk mi ngi sama saak, parce que sa partie intime yépp nga ko war a diw muy xeeñ neex. Te jooma.
Waaw, loolu nit ñi tam war nañoo xam ne yaa ngi jaay.
Voilà.
Ñu ñëw ci yow.
Waaw, ba pare nag Ba pare nag am na sax ñu may annoncé nag, dama wax ndax ñoom seeni bagages yi jigéen ñi ñuy jaay mën nañ ko andi ci plateau bi.
Partie intime.
Ñu ngi woo ñëpp.
Ñu ñuy woo ñëpp.
Ñu ngi woo képp koo xam ne am nga sa looy jàllale, boo ñëwee ñu teg ko fi, jàmbal la ko ba mel ni suul ak bëccëg.
jàllale la. Maa la ko wax.
Ñun loolu ñu fi tax a toog.
Loolu la ñu fi tax.
Ubbi nañ porte yëpp pour ñëpp.
Pour ñëpp.
Mais encore une fois, pour ma wax la ne la jooma, man su ma doon góor du ma takk jigéen bu cagawul.
Chaque jour nga wax ko toujours.
Nobbu ma ko, nobbu ma jigéen bu sedd, nobbu ma jigéen bu yambar. Man su ma doon góor
Waaw, mais nag est-ce que loolu da cee aajo? ay jigéen bu sedd ak jigéen bu
Sama bopp laay takk. Sama moo su ma doon góor, man sama bopp laay takk.
Maanaam sa jikko exactement.
Man ni ma mel daf maa neex, dama ko bëgg.
Da nga wuyu de.
Waaw, su ma doon góor, man sama bopp laay takk.
Ah.
Jigéen da ngay tal góor.
Tal góor.
Da ngay tal sa jëkkër, du xool sa jëkkër.
Dëgg la.
Di xool li manqué ci moom, di xam li mu bëgg, di xam li mu bañ, di xam li koy daaneel, di xam li koy yëngal, di xam li tax mu jugal ba wow koŋŋ, di xam li tax ba xanaa xamoo ne jigéen ngay maîtriser sa jëkkër ba xam yow temps bii rek bu fa yeggee man am na action boo xam boo ko defee mu daanu.
Ah.
Waaw.
Ci maîtriser sa
Waaw, ci maîtriser sa jëkkër. Am na noo koy maîtriser, maîtrise boo xamante ni billaahi boo yeggee moom fenn fi da ngay assurer que ne kii su ma defee fitt gi tëb day wàcc. Tële nag mënta romb ci nga nekk ak sa borom kër, xamoo lu koy daaneel, xamoo lu koy yëkkati, xamoo kañ lay jóg, xamoo kañ lay wàcc, xamoo dara. Des fois góor a ngi faw ak jabaram, jël ween, jël loxoom di baramal boppam di pour jabar ji ñëw ci ween yi baram ko.
Te xamul luñ ko waxul. Te
Voilà, léegi moom su la joxee ween yi ba sonn, te gis nga li ñuy bëggub nàmp yëpp, góor ñi ñu gën a bëgg nàmp.
Jëlal li.
Góor ñi amuñu ay ween tus lañu yor, te dañuy bëgg suba goo xëy na ca ñu nguñum nguñum nguñum, plaisir u nàmp ci ñoom la gën a neexee.
Seddaay. Ci góor.
Waaw, ñoo gën a bëgg, surtout nag nga seex seeni ween ne ca micro ba.
Ay waay.
Di way di wàcc.
Ñëw les deux à la fois.
Di yéeg di wàcc. Tëli su amul dóor daan, lu la neex la cay dawale.
Dëgg la.
Dóor daan da lay freiné.
Doo daal.
Da ngay dem ba yéeg yéeg wàcc.
Maa la ko wax.
Jooma sëy moo dara jàng, te gis nga loo xaarul du la fa fekk. Métier da nga ciy dugg di jaay, commencé 2000 di jaay ba am entreprise, da nga ko faa xaar.
Dëgg la.
Pour la nga mën a tarbiyu métier mii.
Ah.
Ba mu mokk tey nga commencé 2000 di ko tarbiyu ba mu doon entreprise.
Te say ëpp barke ci jigéen.
Te yow nga ne du ma tarbiyu sëy ba am ba muñ ci li ma ci war a muñ.
Te say ëpp barke ci jigéen.
Ah, léegi luy problème bi?
Dégg naa dëgg.
Est-ce que ñun ñu ngi xalaat?
Dégg naa dëgg.
Est-ce que ñun ñu ngi xalaat?
Jar naa jàng.
Loo xam ne Yàlla dana la Boo ko tarbiyoo, am ca Yàlla, am ca yenant bi, am ci doom ju baax, am ci neex neex.
Am ci gërëmu borom kër nga dee mu dugal àjjana.
Mooy sa mi nga wax mooy sa borom kër di lépp di bég, tiim la di kontaan ci yow, di xolam di sedd ci yow, bëtam di jooy, mu lay ñaanal di puus ba man nii bu wàcc mu tëdd sa kaw ab diir.
Ah, ba bànneex yow.
Naan la.
Yow. Bu ñu dem damaa soj.
Koro bi ñu defee fóon bi daa am ko man mi ngay wax.
Kenn si yëg.
Sama point faible nga wax.
Nga dëgg de, ah, moo ko moom de.
Moo tax lépp lay wax rek yaakaar ne intéressé wul nit, nit da nga koy dund.
Lu leer.
Nee na ma loolu nga wax kuy tiim sama tiim tiim la nii ba pare nii nekk ak yow nii di yëg. Nee na ma loolu nga wax noonu Mbodja Mbaye ma ko am lu ma dara du ko dindi. Man soo ma defee loolu day fa mel ni may nga ma milliard. Loolu moo ma yëgloo man. Tiim ma nii ba pare di ma fóon di ma xool parce que damaa nopp sama jëkkër.
Ndeysaan.
Loolu nag balaa neex mbëggeel dund ko. Joomaa sa bëti nga kolit ko def ko sa xefi gàtt yi nga laal tey.
Ñëw.
Di ko xool nii ci kaw.
Xool ca kaw. Ne ko jàkk.
Di ko sentir, di ko yëg. Où est le problème? Pourquoi mënuñoo firi?
Problème amu fa.
Pourquoi mënuñoo toppatoo suñu jëkkër yi? Te ñuy sang góor ñi am na ñoo xam dañoo ragal ndox duñ ko laal.
Góor ñi loolu jar naa wax. Seddaay bi moom dafa ànd ak nag ko.
Am na ñoo xam ne duñu nangoo laal ndox ñoom góor ñi.
Salte torop.
Ñoom it nañu dimbali seen jabar yi. Bu ñu wàcc dugg ci duus bu sangu ba set. Bu ñu sangoo ba set nag yow ku jigéen ki yaay yeggale li ci des mooy tànk yi. Raxas tànk du fi jóg. Raxasal ba mu set nga teg ci sa kaw ñaari pooj. Jël benn bi pëttaxal ci diggante pooj yi, jël benn bi teg ci kaw pooj bi di diw di bës di diw di bës ba sa jëkkër nelaw fi mu tëdd.
Dëgg la.
Waaye wàcc ni doo sangu bëgg ñu yegg la fenn fi te foo fekk góor gu ragal ndox day bëgg jigéen.
Day bëgg jigéen.
Te day bëgg bu guddee mu yegg la fu ne te micro bu tilim neexut a way.
Yaram setul, loo setul, gémmiñ setul.
Yaa ngi dégg?
Xotaan setul.
Dara setul na nga bëgg jigéen tiim la fu ne di la fa mar. Day yàq couple.
Day rëy bëgg.
Góor gu set mën nga ci moom lu ne.
Ay.
Set wicc. Magum jëmm nga gaana woo kuuñoo ba tax mënoo futteeku bomb sa bopp.
Set ba mel ni sama jeeju bu male. Ah.
Bu ma xamee ne yow jeeg bi rek sama jëkkër dafa ragal ndox neexut a sang du sangu bu ñëwee na fekk ndox mi nugg tàngalal ndax yow yaa koy dund.
Waaw moo de foo gis jigéen góor bu gën a set jabaram, am na góor ñu gën a set seen jabar.
Am na.
Man de bi ma yor dafa feebar.
Am na.
Bi ma yor sangoo pare mu ñëw naan la nii.
Am na. Moom laa la wax nii léegi nag. Dama laa ñëwal ci góor gu tilim ba pare wax la moom it yow ku jigéen ki fan ngay jaar.
Laay
Góor gi nag bu xamante ne moom wàcc na moom neen du sangu. Lal nga sa dara ba mu weex mu bëgg a ñàkkat ñàkkat dem tëdd ci kaw dara yi.
Loolu doo koy lijjantee.
Neexul ci xol.
Neexul ci xol. Waa kaa boobu bu amoon tey doo koy lijjantee.
Fekk ko Dama la fekk ko ci duus bi. Fekk ko ci duus bàyyi ko ba mu dugg di sangu nga ñëw fekk ko fa. Ndax dafa am ñu ma koy jooy ne ma sama jëkkër du laal ndox.
Nen du sangu. Du jeex.
Te góor gu laalu ndox neexut a fóon te góor gu laalu ndox noonu lay bëggee lu neex. Fu doon lay bëgg a maraka macc te micro ba tilimee du neex a way.
Du leer.
Micro yi ñu central ñuy baagante sax il faut ñu tijji ko des fois fëgg ko ba mu set mu soog a mën a way lu tilim baaxut.
Loolu am na.
Waaye góor gu salte man ba tey moo ma gënal jigéen bu salte.
Du benn.
Yow góor boo saltee man sa jabar man sa jabar ma farlu mën naa laa jubbanti.
Benn waru cee salte sax mais moo Dëgg la.
Waaye tiim jigéen tamit amoo ci moom li la neex. Góor ñu bari daqaar ji duñ ko macc xalaat duñ ko macc macc ñu sax ay ween bay macc daqaar ah.
Ah.
Parce que ki ñu yor setul. Kon nag nañuy farlu ci yaram yi. Suufi ween yi ñuy xeeb te pax yi ñuy xeeb ginnaaw nopp yi ñuy xeeb loos yi ñuy xeeb dafa am solo.
Te set sax mbooja. Set sax seddaay la gën a neex ndax tàngaay maanaam pour xet yomb la day yomb.
Waaw.
Set seddaay loo def set.
Am na ñoo xam ne fu mu doon sedd bi duñu sangu dañuy defe ne sedd bee leen ñàkk sangu moo leen di dimbali.
Ah, déedéet nag, déedéet.
Diw goo diwoo mën ngaa diwoo poti diw te doo niin.
Setoo. Doo nit.
Parce que sangu woo. Parce que sangu woo. Kon sangu boobu mooy tax sedd bi bala génneel sedd bi sax xol bi sangu ba set diwu ba neex oyof tooy sedd bi mën laa baax.
Lu leer.
Beneen bi ci des mooy jigéen ñi am na côté boo xam ñoom bi ñu ko bëggee tëdd ak góor ñi du sotti. Sedd bi góor ñëw nga war a ne ci moom war koo jox mu lekk war koo jox mu naan nga dem laxasu ca mbàjj ma taxoon dañ ci boole bone bii. Bone bii di ron mel ni koppati yooyu dañ ko dëpp seen bopp yi. Am na ñoo xam dëppoo nañ pirig ba seen bopp yi forox dañ koy fàtte duñ ko raxas te xetu bopp day rëy góor.
Ah.
Waaw.
Xetuk bopp day rey góor.
Jar naa bàyyi
Te ñoom seen deru bopp bi kenn du ko gis. Bu ñu dindee brique bi, roof nañ ci baxana yi gàtt yi tuuti yu ñuul yooyu nga xam moom rek laa bañ.
Mbaxane yooyu mën na ma rey, nga mel ni
Yaa ngi dégg? Bu ko defee nag, yow sa bopp bi tilim, ñuul kooku, te xetuk bopp góor ñi tamit ñu ngi souffrir. Am na jeeg du salte nag.
Du jeex.
Brique bi buñ ko lonkoo ko bëgg leen a rey, seeni tànk xar na, oos na.
Benn périg Day mel ni moom rek la
Yaa ngi dégg? Bu ñu tëddee, xam nga nu ñuy def? Dinañ soli kawas, teg la ñetti piliweer, boole koog ñaari sër, jiitu la ci kaw lal bi, laxasoo ko. Foo leen di tipparñe? Fan nga leen di tipparñe yow?
Moo jë bon nga ci jigéen ñi nag.
Waaw, ñaari piliweer, jeeg du ragal sedd nag, du ñu laal ndox de. Ñaari piliweer la ñuy boole, lii ma la wax, barke Seex Ahmadou Bamba, yow doo ma bàyyi. Ñaari piliweer yi bokkul la ñu boole, bu bula ak bu rouge, soli kawas, yaa ngi may dégg, sol bonnet bi, laxasoo mbàjj mi, woddoo ñaari sër, bëgg góor tiim la di màcc Dakar. Fan lay màcc te yow laaloo ndox? Am na jeeg joo xam bu ñu yeewoo sël mu ca la ñuy yam.
Ah waay, loolu nag.
Am na jeeg joo xam ba dañoo sangu farata ngoon jot, soobee la ñu yendoo suba ba ngoon di la toggal ngay lekk, kër yaa ngi toj.
Du jeex.
Bu ñu mën nañoo xëy ànd ak seen jëkkër yi, bu ñu xëyee sëlmu dem nañ marché, du ñu laal ndox. Bu ñu demee ba ñëw, ci la ñuy ñëw nag, sobe boobu lañ lay taajale ndékki, moom lañ lay toggal añ.
Sobe boo ko amee, feebar da lay jege. Xam nga loolu da lay yomb.
Mu ngi noonu. Te baaxul nag nga ciy toggal sa borom kër mu ciy lekk. Jeeg bu fanaanoo góor, boo xëyee sangul ba set, soo ragalee ndox nga tàngal.
Lu dara bàyyi xel la.
Waaye am na yoo xam ñu ngi ko dundaloo góor ñi ci biir kër yi, bokk na li tas couple yi.
Dëgg la.
Te jigéen ñu bari setuñu.
Dëgg la, nañ ko wax te dee loolu am.
Des fois kawas yi ngay yendoo, di nga sol ñaari baa teg ci tubay, teg sa ñaari kawas, yendoo moom suba ba ngoon, togg ci li nga ci togg ba pare dem lemu ci kaw lal bi. Yàlla booy diwoo xeesal nag gën a nëb. Xanaa loolu ñu ñuul sax bu ñu ko defee xeeñ, waxatuma laa ñi diwoo xeesal. Góor ñaa ngi dee ñoom it. Am na foo xam boo leen fa bëggee dunduloo, boo leen naree rey duñ ko nangu. Daraay weex yi sedd lay gën a gaaw tilim, ndax boo diwoo ba tëdd ci, boo xëyee dafay tilim.
Dafay tilim.
Dafay changé. Nañ koy jël du ko bàcc joomaa. Jéeg ji tam nañu bàyyi xel bu baax li ñuy wax. Lii may wax du waxi dof. Xam nañ ma bu baax ci li may wax. Munoo pose sooy loxo 24 heures ci 24.